Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii ak benn champion, benn ndaanaan, di ko jël si nag interview, muy Reug Reug. Gars yi gëjoon ko gis loolu nag, mu tikki woon. Tey nag bureau Leyti Sène lañ ko fekk. Ah, sama waa ji, mbër, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Boucar, maa lay fay, di nuyu sa assistance bi. Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool, mu yàgg fi lool si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla nañu Yàlla xaare àjjana yi firdawsi. Di ñaanal sëñ Cheikh tom papa kan, maa ngi koy jaale waa Caare Géej yëpp, di ko jaale waa Géejawaay, ndax doonoon na sama grand boo xam ne lu ma fu ma xewle day ñëw taxaw. Waaw, da nga koy ñaanal Yàlla su borom xaare ko àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu ko fa fekk am ñu fa fekk. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Naka Dubaay?
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu samay coach ku su mel ni Mirano, Ramzi, and 971. Di leen wax thank you so much, it's the family. Yeah.
Loo gis Dubaay?
Dubaay instant bi sama lépp foofu la nekk nag, boo bëggee dégg-dégg. Ah, ndax boo xoolee mooy li may wax, MMA bi ma fa nekk, salle fi ma doon entraîné, lépp instant bi foofu la nekk, moo tax ma dem foofu.
Parce que dañu gis ne bëri des fois ñi Espagne la ñuy dem, Amérique, ñenn ñi sax France, INSEPS, waaye Reug Reug dafa mel ni dafa am préférence Dubaï. Dafa am secret boo fa gis wala?
Non, du question secret sax. Xam nga tey ji foofu laa ne. Salle bi may entraîné mooy 971. Foofu laay entraîné, sama kër foofu la nekk. Kon nag mooy loolu, sama appartement foofu la ne. Waaw, appartement boo xam ne maa ko moomal sama bopp.
Moomal sa bopp.
Waaw, foofu la ne. Kon jarul may dem États-Unis, jarul may dem fenn, ndax foofu am na salle yu baax, am na moniteur yu baax. Xam nañ ni ñu may def, xam nañ ñu ngi may toppatoo bu baax a baax. Maa ngi ciy gis sama bopp, kon jaratul may dem ay France ak États-Unis ak whatever.
Fi mu toll nii dafa mel ni da nga signé ñaari combat, parce que gis nañ sa am na sa combat boxe bu ñu gis, donte nag dafa dëgg dafa guñ adversaire, mais dañ defoon nekk rek ne Reug Reug am na combat.
Am naa C'est confirmé.
combat boobu noonu, c'est confirmé wala?
Amaan naa tamit quatre combats MMA.
Quatre combats MMA encore.
Waaw, encore one championship.
One championship.
Incha Allah, oui. Soon.
Soon mooy bientôt. Léegi nag da nga dégg anglais de.
Ah waaw, mais
bu njëkk moom da nga doon taxale di sóob rek, mais léegi moom
waaw, mais xam nga tey jii boo nekkee ak ay professionnel ñoo xam ne anglais rek nañuy làkk.
Waaw, bu yàggee nga dégg
bu yàggee da ngay dégg, ndax boo déggul rek mooy loolu. Am na yu bëri yoo xam ne maanaam doo ko xam.
Doo ko xam.
Mais boo demee ba da nga ciy gëstu, am ñu la nekkal ngay jàng di lii. Yàlla suñu borom ñu ngi siy jàppale bu baax a baax, ndax nit ki moom lu mu wax dama koy xam. Te lu ma si bëgg wax dama koy wax sama bopp.
Nga wax sa bopp.
Kon nag sant Yàlla quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu yëpp la grâce à lamb.
Waaw, grâce à lamb. Ndax boo xoolee sama premier combat MMA fii la woon Dakar.
Dakar, waaw.
Waaw, kooku si lamb lañ ma gis. Gis fu maanaam ful mu ngi may topp. Kii buñ ko tëggee fii nit ñi dinañ ñëw. Loolu ma si dugal. Waaw.
Nga jóge fii demaat compétir nekk si.
Voilà, c'est là commencé nag ñu One Championship gis ma, am intérêt si ñu ñëw jël si ma.
MMA bi mbaa du la nangu?
MMA non, du ma nangu nag, ndax mënu ma nangu, ndax yow lépp lamb la.
Parce que foofu Foofu, mais d'accord, mais foofu xaalis bi fa la.
Lépp lépp si lamb laa ko amee. Non, bokkuñu moom.
Foofu moo gën a tranquille.
Non, bokkuñu.
C'est plus organisé.
Exact.
Amul coow, amul détail.
Non, amul détail, amul dara.
Amul.
Si yoon lañ lay teg. Yow nga xam li ngay def, xam li ngay wax.
Xam li ngay wax.
Waaw, loolu la quoi. Mais MMA bi moom, boo bëggee dégg-dëgg, Par rapport ak lamb bokkuñu.
Par rapport ak làmb ji.
Non, niveau yi sax dañoo bokkul. Waaw, mais man ku ma xam làmb nga ma xamee. Ku ma dégg làmb nga ma déggee. Waaw, kon nag mënuma kaa jëndee lu mënuma kaa jëndee làmb, ndax làmb mooy sama lépp.
Nga ñëpp si dimanche passé nag, tombé ak Siteu doon bëre, le Tarkinda doon bëre Lac de Guiers 2, le Jato di Waalo. Sànq rek maa ngi nuyu sam benn waay ñu naan ko Mansour, nekk station Liberté 6. Waa Passy la nag, làmb rek lay dund. Dama ñëw mu ne ma: "Boucar, làmb ji barki démb bi ma ñëwee gis Reug Reug dugg si. Siteu daanu, ne dama am lu ma métti." Mu ne Reug Reug rek laa am yaakaar ne moo mën a daan Lac de Guiers 2 ba toog ci kaw biir bi. Loolu noonu boo koy dégg nit ñi di ko wax tey, lan la la def ginnaaw bi nga waxee si combat Siteu ak Lac de Guiers 2, noo ko dundee défaite bi?
Défaite comme?
Ah, défaite la. Parce que Défaite Siteu bi, waaw.
Défaite Siteu bi. Waaw, mais Siteu dañ naan ko lii rek, dañ koy wax gàcce ngalaama. Ndax Sénégal yëpp gëmuñu woon Siteu mën naa tenir Lac de Guiers 20 minutes.
20 minutes, waaw.
Kon bu ko teniree te différence de poids bi bëri na. Kon kooku amul lenn loolu ko wax, da nga naan ko félicitation. Waaw, man bettu ma. Ndax boo xoolee lu tax bettu ma, bëri na ma ak moom, xam naa kata, maanaam xam naa niveau fu mu toll. Xam naa ko bu baax, waaw.
Dama ko fekk jon war photo ak moom statut.
Waaw.
Keroog message yi fu ma tourné ni naan ma lii ndax tey la, ndax tey la Siteu dafa ndaw. Siteu dafa ndaw, kii Lac bu ko jàppee.
Non, Siteu bu solee yére day xaw a tuuti. Mais bu simee ko da nga xam ne kii am na dara quoi.
Nitu yax.
Nitu, waaw, am na dara quoi. Waaw, mais Dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Def na li mu war a def lépp. Lambam ibbeeku na. Waaw, dugg na si VIP, naka VIP may chance ñu bëre.
Yan erreur la def?
Siteu. Non, Siteu moom deful benn erreur. Boo bëggee dégg-dégg, xam nga bëre ñaar ñoo koy def. N'est-ce pas?
Waaw.
Tey jii maag yow bu ñu doon bëree, yow nga ne du ma la daan. Bu ma la jàppee nga daw aw fële, nu ma lay daanee? Nañu waxante dëgg.
Mais Lac xeex na.
Waaw, mais Lac xeex na ko, yóbbu na ko ardo ñaata yoon. Mais xaaral ñu woon foofu Siteu.
Waaw, ñu bëri foogu ñu ne daal dina demee noonu.
Dina demee noonu. Dina demee ba tenir 20 minutes. Koo xam ne tey jii demoon na ba war kaa daan sax. Waaw, kon kooku gàcce ngaalaama quoi. Di ko wax félicitation Siteu.
Am ñu gis ne
Yow, keep going, my bro. Everything is good. Keep going. You working good. You know me? Yes.
Am na ñu jàpp ne tey Siteu dafa war a yokk doole, parce que gis nañ ne bi mu jàppee ngembali foofu noonu, am nañu ñu am yaakaar ne bu amoon doole dëggantaan.
Non, foofu dafa rëcc.
Waaw.
Foofu loxo bi si ginnaaw duggul, ndax loolu da koy bëreeg man. Da lay xëcc kottu sa tànk, bu ko kottoo nag yow pare nga. Mais bi muy kott ngembali, boo xoolee rucce loxam bi rucc dañ na si ngemb bi. Looloo tax loolu jël mënu fa am.
Action bi yeggul.
Waaw, loolu la quoi. Yeah.
Yi actuellement yaa ngi si contrat, yaa ngi waajal, mais avenir u Siteu, avant maa ñëw si yow, avenir u Siteu tey ci làmb?
Waaw, mais Siteu moom mooy làmb. Bu jigee addunay jóg. Waaw, moom ku ko jox day bëree. VIP yaa ngi fi. Am na ñoo xam ne amuñu combat. Day bëree ak ñoom, loolu la rek. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam, defal ko jàmm, mu nekk si.
Ñii nga naan Ama Baldé, ñii nga naan Balla Gaye.
Moom ku mu jël baax na.
Ban moo si gën a danger?
Non, amul danger si moom, ndax moom xale la.
Non, am na danger.
Non, xamul tax am xale la. Maanaam Siteu binde bi rek. Mën naa am lu ne si làmb.
Bu entraîné am doole moom.
Voilà, kon nag jéena. Waaw, du danger le. Làmb la. Làmb la.
Ama Baldé gaynde mer la fanaanoo de.
Non, Ama si, waaw, Ama dafa am combat. Waaw, dafa am combat moom.
Mais ñaari avance, ñetti avance dafa xew.
Waaw, mais dafa xew, mais tamit man moom, li ma sañoon mooy maanaam koo xam ne amul combat moom mu bëreeg moom am dellu xooli leneen.
Xooli leneen.
Waaw, dugg na si VIP ba pare, jéena kay.
Kon Kon mu jël Balla Gaye.
amatul leneen. Amatul leneen. Ah, bu ko Balla Gaye mayee chance kay mu jël. Loolu mooy yoon. Ndax grand contre petit dafa xew. Loolu la quoi. Te làmb ji am na ñoo xam ne maanaam làmb ji bu ibbee ko. Làmb ji bu ñu bëree décembre ak 1er janvier ak 7 janvier. Ba làmb ji ibbee ko, di nga gis combat yi neex.
Di nga gis combat yi neex.
Yu neex kay, incha Allah.
Lac de Guiers, avenir am?
Lac de Guiers, Lac de Guiers champion la.
Bëggoon nga ko fi ay jamono de.
Waaw, bëggoon naa ko fi ay jamono.
Mais xam naa
waaw, nga dëgg bëggoon naa ko fi ay jamono, mais champion la nag. Ndax joxe na. Ñoom ñaar ñëpp joxe nañ.
Te neexul daan aussi.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp joxe nañ. Koo xam ne ñaata combat la am? Benn défaite la si am. Kon kooku champion la.
Buñ ko daan.
Siteu tamit gàcce ngaalaama, koo xam ne tëri na ko 20 minutes yoo xam ne kenn mësu ko kaa tenir.
Mu ngi song di bëri di def lépp, waaw.
Xeex bi jolli lépp nice. Kon nag Lac de Guiers dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, di ko wax nag, ah, lamba moom si kanamam.
Lamba nga ci kanam.
Ah, mais bëreegul roi des arènes.
Yéen ñaar
bëreegul dara. Moom bëreegul roi des arènes. Mais Da war a bëri nag, ay morom bëri nañ ko.
Bëreegul roi des arènes.
Waaw, loolu mooy yoon. Ay moromam moom bëri, moom rek a si bëriwul roi des arènes.
Waaw, vraiment.
Te loolu du dëgg, du yoon. Yeah, ndax moom def na fi loo xam ne war naa bëri roi des arènes. Waaw.
Am na solo. Dafa mel ni tey fii Yékini tolloon, gars yi bëgg mu daanu, dafa mel ni Lac foofu la gars yi toll jamono ji.
Waaw.
Xam nga loolu tamit, loolu aussi dafa mel ni day am.
Mais Lac daanu na benn yoon, Eumeu Sène daan na ko. Yeah.
Est-ce que nekkul gars yi wala bi gang lañ bëgg ku daan ku ko daan ba toog si kawam, loolu la gars yi bëgg.
Mais toog na Mais boo xoolee Eumeu Sène daa jël tànk bi tegal ko bu toogloo ko. Mu toog fees bi lii ngembali dal, mu doog a përie sa waay. Waaw. Te amaat na yeneen defet yoo xam ne arbitre la. Mais
Yaa ngi waajal le 24 décembre.
Waaw, ñu ngi koy waaj. Di ànd ak sunuy mbokk. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Dégg naa nag nga ne lutte simple mosoo combine bii, mbaa du doon combine?
Combine?
Ah.
Yàlla tere.
Ki nga war a bëreel ndaanaan la de.
Champion bu mag, doon roi des arènes deux fois. Def fi loo xam ne kenn mësu ko def. Kon kooku amul lenn luñ koy xam nga lan lañ koy wax. Sant di ko gërëm. Ndax bu ko neexoon du ma may sens. Waaw, mais nag grand contre petit dafa xew.
Dama dégg nga naan doo xeex ak moom.
Lu mu indi rek ma tax si rek, amul, awma si problème.
Ah, bu àndee xeex di nga xeex.
Bu indee xeex damay xeex, bu indee bëre ñu bëre ci kàttanu suñu borom. Waaw, mais suñu gannaaw bu ñu respecté la. Duñ ko jox, duñ ko wax dara baat boo xam ne day am yaa ma gën a xam.
Non, moom mbër bu bëri respect la si nit sax.
Voilà, mu ngi noonu nag. Non, dafa bëri respect. Loolu moom ñëpp ko waxal nañ ko. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm ba le 24 décembre incha Allah mu ñëw si jàmm. Man daan ko nank mu ñibbi incha Allah.
Gëm nga ne da nga daan Bombardier?
Si kàttanu suñu borom bu si Yàlla àndee.
Di gis na ne aussi ne depuis sa défaite aussi sa communication dafa changé, parce que Reug Reug da doon waxee fugg, waxee àll, mel ni ku gëm ne ku ne si kanamam moo la mën, waaye dafa mel ni léegi am na lu bëri lu changé si sa communication.
Non, xam nga ay sama communication dafa changé wala changé wul, non, ki may bëreel moo toll noonu. Da nga koy jox cër par force. Ndax tey jii Promoteur bi, xaalis bëri lañu fay. Kon dañuy neexal bisam. Yaa may dégg? Mais ki may bëral moom moo toll noonu. Dañ ko koy nangul jox ko ka. Mais sama morom bu may bëral day neex. Day neex, du ma la may dara ndax dañ ñoo fay pour ñu wax. N'est-ce pas? Dañ ñoo fay pour ñu wax, kon dañuy wax. Waaw, neexal bés bi, sponsor yi mën a ñëw. Lamb ji mën a am coow. Mu neex. Waaw, loolu la quoi.
Lamb ji mën a am coow mu neex.
Mu neex.
Mu mel ni aussi yéen a ngi waajal benn face à face.
Waaw, ñu ngi waaj benn face à face le 25 bi. Waaw, le 25.
Waaw.
Waaw, di si oo ñëpp. Nañ waaj incha Allah.
Yaakaar naa ne kon man appel ngay lancé waa Thiaroye yi.
Waaw, di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp. Di leen wax nag combat bi incha Allah le 24 décembre la, di si oo ñëpp. Waaw, di si oo ñëpp, nañ ñëw ñu préparé. Waa Caaroy Géej ñëpp maa ngi leen
Mais dégg naa ne Thiaroye amatul supporter, dégg naa gars yi ñëpp ñëpp dem nañ.
Non.
Est-ce que du ngeen luy ay supporter?
Non, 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 non. Gars yi, ah mais gars yi demuñu le. Gars yi am na ñu dem, am ñu demul.
Di ngeen luy ay supporter de. Dégg naa Thiaroye ñëpp dem nañ.
Kaay ma wax la nag. Yàlla min bi bu xewlee le 25, le 24 décembre. Boo ñëwee di nga ne waa ñii xanaa ñii mbëkk yu ñu woon.
Est-ce que doo woo Siteu mu woo gaayam yi, mu def appel woo gaayam yi?
Waaw, nga dëgg la, yàlla min bi ah. Yàlla min.
Waaw.
Waa jàmm gën ñëpp.
Ne ko mu àll ay supporter.
Non, man na ñëpp génn.
Waaw.
Xanaa xam nag Siteu maak moom dañoo bokk ay supporter.
Ndeysaan.
Waaw, ndax man ma amee combat jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Ñoom ñëppay ñëw. Yaa may dégg? Ñëppay ñëw ba si ay rakki Siteu ak magi Siteu ak, yaa may dégg? Yu góor ak yu jigéen ñëppay ñëw stade. Ndax xam nañ ni maanaam maag Siteu benn nañ. Waaw. Maag moom benn nañ. Te moom xam na loolu, man xam naa loolu.
Ndeysaan.
Waaw, waa Jaxaay, ah, waa Jaxaay ñëppay ñëw, waa Dacia bu indee mboolam, ah. Waa Wakaam. Ñëpp bu ñu indee seen lii mooy loolu. Waaw, ndax man mooy li may wax rek. Sant naa Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama fans club muy ñoom Bukar. Di jël nuyoo bi di ko teg si.
Del wax nag Bukar John, parce que ñu bëri dañuy jaawale.
Waaw, dañuy
Ñu bëri dañuy jaawale. Dafa am Bukar John, am Bukar Ndour bu Lutte TV. Man maay Bukar original bi nag, kooku moom foo la moom. Waaw, Bukar John sama waay la nag.
Waaw, sa waay la nag. Ak ñoom président. Di leen wax nag nañ Tafa, waaw, nañ préparé incha Allah. Waaw, nañ pare le 24 incha Allah, Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw, di nuyu ñëpp ñëpp. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo si Lutte TV.
Waaw, maa ngi oo waa Asalem. Abo Fall. Maa ngi lay oo si combat bi. Waaw, ñëwal nga jàpp si bu baax a baax a baax. Yaag sa soxna. Di oo waa Dokeer yi. Góor yi, maa ngi lay oo si combat bi. Ñëwal nga jàpp si bu baax a baax a baax. Di oo waa Gorée. Ah, di oo ñëpp daal, bu ma limee daal damay jum. Di oo samay papa, samay tante. Ak samay bàjjen, maa ngi leen di oo nañ ñëw jàpp si combat bi. Ak waa Caare Géej. Ak surtout waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falieso, Basar, Basour, Ngajoor. Waa Mar Fafako, Mar Sulu, Mar Looj, Nangaan Samb, Fimela, Diofior, Gandiaye, Mbele Ngij, Kaolack, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Ñu ñëw jàpp si combat bi, waa Joal. Ñëpp daal, bu ma limee daal, Petite Côte bi tamit maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Di santaat Yàlla bu baax, di nuyu sama boy yi. Ku si mel ni Cheikh Birana, Samb, Momo Thiaré, Vedacia, sama gars yëpp daal aw ma seen fay.
Mafia bi.
Waaw, mafia bi yëpp aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di nuyu daa président. Président, maa ngi lay nuyu, borom Canada, maa ngi lay wax nag nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax daa. Ndax yow moom sunu waay nga, sunu lépp nga. Ndax waaw, yaa ngi sonn si ñun. Kon nag ñu ngi lay woo nga jàpp si bu baax a baax daa. Di woo tamit daa bu Joal. Daa Joal, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi. Di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay Waaw, du ma matal.
Boo limee daal doo matal daal.
Ah waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay Di woo capitaine yi Caaroy Géej yëpp.
Maa ngi lay bëgg.
Nañ ñëw jàpp si combat bi.
Maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay dolli ziar bu
Di ñaanal jàmm Sénégal, di ko ñaan ci àdduna bi yëpp aussi. Ah, di nuyu rek Mamadou Alé Ndiaye depuis Colobane, sama waay la, di jaay ay dàll. Di nuyu waa Jaxaaw Sin yëpp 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 nga xam ne nag mooy suñu fief. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Le 25 novembre, mbokk yi, Jandeer Production la ñu ciy àndal ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye numéro 2. Mu war a nekk lamb ju rëy ci Arène nationale, en live pay per view ngeen koy am ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko, bés yu mag yu ne foofu la ñu koy seetaanee. Waaye nag mbokk yi, Jandeer yemul foofu, ndax nee na tribune supporter 3000 francs dong la, amateur 5000 francs, annexe loge 7500 francs, loge mu ne 15 000 francs. Ciy Jandeer Production, le 25, ku ñëw Arène nationale xam ni boole na ay ndaanaan dëggantaan.